Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimmu salihat wa tubaaraku alxarakaat wa tudcafu alxasanaat. Summa salaatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala ashrafi wa akmali rusuli sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi tayyibina tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rekk, maa ngi leen di booleet ci juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen li ma sosoon ak yéen rek ci seen xadiisu sabaax. Sof gi nag tey dafay sosu ci yaa ayuha ji nga xam ne moo ci tegu, nekk ci suratu Tawba, tolloog aayaab 28. Yàlla di ci wax tolloog 50eeli xooteeb Yàlla ak benn. Sama borom ne yaa ayuha alladina amanu innama almushrikuuna najasun fala yaqrabu almasjida alxarama bacda caamihim hada wa in xiftum aylatan fa sawfa yugnikum allahu min fadlih inshaa inna Allaha alimun hakim. Tawba aya 28. Sama borom ne yéen ñi gëm Yàlla, fas ko ci seeni xol, wax ko ci seen làmmeñ, fas yéene jëfee ko ci seeni cër. Ñu ne ko labayka. Mu ne li ma leeni xamal de lu gàtt la, mooy innamal mushrikuuna najasun, mooy bokkaalekatu Yàlla yépp nga xam ne diine wuñ diine lislaam, jëluñ sayyiduna Muhammad muy seen kilifa sallallahu alayhi wa sallam, sobe lañ. Sobe ga nag boroom xam-xam yu wuute ci ñi ne sobe gi sobeeg jëmm la, ñi ne sobe gi sobeeg maanaa la. Sobe gi sobeeg maanaa la, loolu la Ibnu Abbas gëm. Sobe gi sobeeg maanaa la, loolu la imaamu Malik ni ñu tënku ci ngiram gëm. Sobe gi sobeeg maanaa la, Xasan al Basri yu loolu la gëm. Lu bari tamit beneen xaaj ba ci boroom xam-xam yi ne sobe gi sobeeg matière la, seen jëmm yi ci boppam mooy sobe, ba boo riisoog ñoom ci sa bi yére war ngaa dem nga fóoti ko, boo riisoog ñoom ci sa jëmm war ngaa dem nga raxas place booba nga riisoog ñoom bala ngaa saña julli. Loolu ku mel ni imaamu Shafii yu loolu la gëm. Waaye daal Yàlla nee na yéeféer yi sobe lañ. Baatab najasu nag baat la boo xam ne góor ak jigéen a ca xem, mufrad ak jam'u musanna ñoo ca xem.
Moo tax rajulun najasun, imraatun najasun, imraataani najasun, rajulaani najasun, rijaalun najasun. Waaye al muslimaatu najasun, ñépp a ci am. Muzakkar ma ak mu annas ma, mufrad ma ak musanna ja ak jamoo ja yëpp najasun la. Najasun ji nag moo ëpp balaaxa. Yàlla waxut ne xéeféer yi boroomi sobe lañ. Fekkoon dafa ne innamal mushrikuuna, ñu ne ah, mu ne zu najasin, boroomi sobe lañ. Waaye dafa ne najasun. Wax jooju moo ëpp balaaxa 100,000 yoon, muy innamal mushrikuuna najasun moo ëpp balaaxa innamal mushrikuuna zu najasin. Kon bu ne najasun rek dafa bëgg a ware ne sobe lañ ci seen jëmm, sobe lañ ci seeni yaram. Loolu mubaalaxa la gu jéggi dayoo ci melal leen ci sobe. Mu des nag boroom xam-xam ya wax naa la nañ xuutee ca, ñu ne ah kay sobe lañ de ci seeni jëmm. Ku xett xërëm, gàtt xel, samp ko di ko jaamu, baxi fi Yàlla mi bind mbindeef yi, waaye kooka sobe ga. Baxi fi afa man yaxluqu kaman laa yaxluqu shay'an, no nu mënaame bàyyi fi ki bind ko dem di topp koo xam ne mënta bind dara. La gën a kéemaanu, xam na ki ñoom ñu gàtt xel ci ñoom ne Yàlla mi sax dañ koo créé, Yàlla mi dañ ko fi indi. Xam nga ne loola dof mënu koo paase. Moo tax Yàllaa gi ne ataabuduuna maa tanxituuna wallahu xalaqakum wa maa taamaluuna. Seeti ko ca suratu Saafaat aaya 95 jëm ba aaya 96. Waaye naka ngeen di jaamu loo xam ne yéen a ko xettal seen bopp. Am na ci koo xam ne sax ndeysaan dafa xettoon xërëmam ji, mu dem ba ci yoon mu yore ëtt ko ci melow mburu, naa ci fëriñ la ko liggéeyee, mu dem ba ci yoon xiif dagg ca di lekk. Xam nga dof mënu koo paase ak réer. Moo tax yonentu Yàlla Muusa ba mu rombee niti Firawna ya ñi sax di jaamu seen xërëm ya, ca la wax ñi ñaan ko ij'al lana ilahan kama lahum alihatun. Muusa ne daal neexut ba neexut mais innakum qawmun tajhaluuna, yéen daal ay nit ñu sànku ngeen, ñu dof ñi sampi xërëm di ko jaamu ngeen naan naa leen wutal xërëm yu ngeen di jaamu comme ñoom, kenn gënul leen a dof. Demal nga seeti ko ca suratul Araaf aya 138. Yàlla waxaat na ba tey di leen dofloo rek ne ajaala al alihata ilahan wahidan inna hada la shay'un ujaab. Ñu ne Yàlla yi naka lañ ko mën a defee benn Yàlla, ñun ñi nga xam Yàlla yu dul jeex, 60 Yàlla ak lu teg, suñ soxla yi mënul faju, Yàlla june ak soxlaay boppam lañ ko gàcci, dara faju wut ci. Yéen ci seen bopp nag ngeen bëgg ala kulli xaal ñi xam jenn Yàlla, kon suñ soxla yi nu ñuy fajoo. Yàlla ne da ngeen a sànku. Wallaahi bu ngeen amoon jenn Yàlla mii nga xam ne loo ko dénk ci lu baax mu dencal la ko, loo soxla boo ko ko ñaanee mu may la ko, doy na sëkk, jëru seeti dara. Waaye bu ngeen fi dofee di wuti ay Yàlla, da ngeen mel ni rek kenn nit ku am ñu ko ñaar ñu ko bokkaate te ñëpp ñaar ñaaw jikko, wala mu xam ñu ko bokkaate ci ñu bëri di ko xëccoo. Xam nga ne man taxe mag kenn koo xam ne kenn ko moom, bu ne ko xëyal mu xëy, bu ne ko wàccal mu wàcci. Waaye bu la ay nit bokkaalee ñu bëri bokkaate la, bu ñu ne la xëyal nga ne ko damay xëy, ñu ne déedéet bul xëy, ñi ne taxawal, ñi ne toogal, ñi ne tëddal, ñi ne nelawal, problème am. Moo tax Yàlla ne daraballahu masalan rajulan fihi shuraka wa mutashaakisuuna wa rajulan salaman li rajulin hal yastawiyaani masalan alhamdulillahi bal aktharuhum laa ya'lamuuna. Kon ñii kenn gënul leen a dof. Kon Yàlla ngóog ak ci mën a jàngaleem wane ni xéeféer yi sobe lañ. Sobewu gi ñii ne ca jëmm ya, ñii ne sobewu gi ca maanaa rekk la. Waxoon naa la li ci imaamu Malik gëm, waxoon naa la Xasan al Basri yu lam gëm, waxoon naa la tabaarakallaahu imaamu Shafii yu ak nam ko gisee. Waaye jullit mooy ki laab. Jullit ndeysaanam léppama laab, léppama laab.
Mu nekk ku mucc ci sobe. Moo tax gis nga jullit bii laab moo sañ a dugg jàkka, waaye xéeféer yi nga xam ne ay sobe lañ amuñ droit di dugg suñ jàkka yi lu dul daruriyatu. Moo tax Yàlla tofal ci ne falaa yaqrabul masjid al xaraama baada aamihim haza. Imaam Aliyu moo jàngoon lii keroog ca Kaaba ga ne gannaaw ren daal bu kenn ci yéen duggati ci Kaaba gi di ko wër, bu kenn ci yéen di duggati ci jàkka ji. Waaye ñu ne masjidal xaraam namuñ ci masjidul xaraam rek, waaye mbooleem jàkka yi ak jumaa yi ab xéeféer amul droit di ca dugg lu dul daruriyatu. Daruriyatu ba nag mooy bu ñu demoon di liggéey jàkka ji, xéeféer bi moo dàq liggéey jullit bi, su boobaa dana dagan yéeféer bi ñi bàyyi ko mu gañe sànce ba jox ko ko mu di ko liggéey. Mais ni mu ko manee bu ko ko ab jullit manee jullit ba lañ koy jox. Waaye su fekkee ne moo ko ko dàq ca rafetal ga ak garante ga, dana am ak loru, dana dagan mu dugg ca jàkka ja di ko liggéey, ndax ak daruraat tubixul maxduraat. Kon ñoom sobe lañ, waruñoo dugg jàkka di ko tilimal. Waaye ki gëm Yàlla di jullit mooy ki laabal bakkanam mu set wecc. Moo tax avant muy dugg ci jàkka dafa laabalaat bakkanam ci bàkkaar yim doon fàggu, mu tàmbalee ko njàpp. Bu fekkee dafa laajoon sangu janaba, mu sangu janaba ba teqalikook sobe sa. Su laajut sangu janaba, cëram yim ko fàggoo yëpp mu raxas ko ba bàkkaar ba mujj wadd. Fekkee bàkkaar la bu mu laaloon ci loxoom, mu raxas loxo yi ñetti yoon, bàkkaar ba wadd ànd ak ndox ma. Bu dee lu mu lekkoon ci gémmiñam, mu galax ndiku sotti ko mu wàcc ànd ak ndox ma. Bu dee lu mu fóonoon ci bakkanam, bu fiiroo rek sorox ndiku ndox ma wàcc ànd ak bàkkaar ba wàcc ànd ak ndox ma. Bu dee lu mu xooloon ci bëtam, bu sëlmoo rek loola wàcc ànd ak ndox ma. Naka noonu mu raxas ay loxoom ba ca conc ya, lu mu ca defoon dimbali ko ci loxo ya, bàkkaar ba ànd wàcc ànd ak ndox ma. Mu masaa boppa, lu mu tiimoon lu tiimu mu wàcc ànd ak ndox ma. Mu koro koro nopp ya, lu mu déggoon lu déggut mu wàcc ànd ak ndox ma. Mu jël tànkam yi, lu mu ca doxoon lu doxuwut ba mu ko raxasee mu wàcc ànd ak ndox ma. Lii lañ bëgg nga préparé ko bala ngaa dugg ci jàkkaay Yàlla yi, nga xam ne sa cër yépp set na wecc ci ay bakkaar. Gannaaw ba mu setee wecc ci sobe, nga door a nag jéegu jëm ca jàkka ja. Yonentu bi ne ba ngay jéegu sallallahu alayhi wa sallam, amul benn jéegu booy jéegu lu dul danañ la ko bindal payoor xiw, jàllar bi ko sippal la ci ay ñaawteef, yëkkati la say daraja. Yaag moom, yaag moom ba ngay duggee ca jàkka ja. Du ko defee nag nga door a dugg nag mel ni ku gane ji Yàlla ci ab saalam, mel ni ku gane ji Yàlla ci ab bat, ci ab këram. Tabaarakallaahu gi askane boppam ne adduna bi yëpp samay bagage la, waaye ñaari bagage laa ci bagaasoo, mooy kitaaballah di sama téere bi ak masaajidallah. Li ci des yëpp maa ko moom, mais moomalu ma ko sama bopp, jël leen foo ma ci soxla. Ba nga fay wàccee rek ñu bindal la payooru kuy julli feek ba ñuy taxawalee julli ga, nga julli xaat toog, ñi lay bindal yoolu kuy julli feek ba ngay génnee jàkka ja. Te jamono ji nga fa nekk, li nga fa toog lépp, nox yi nga fa nox yi promotion la, duñ ko boole ci sa dund gi. Loolu xam nga ne kenn du Yàlla, moo tax gane ji Yàlla wóor. Yéen ñi may déglu, seen xam-xam màcc ci basket, ñii seen xam-xam màcc ci football, ba ci sax bëri. Léeg-léeg nga gis temps bi dem, waaye arbitre bi dafay mujj boole ko montor ba ni luy bokkul ci temps bi ñu war a bëri, bokkul ci temps bi ñu war a basket, bokkuñ ci temps bi ñu war a football. Kon bu ñu la calculer sa dund bi 80 at, ala kulli haal loola mi waxtu ya nga ca def ci biir jàkka ja du bokk ci 80 at ya, bu ñaar lay doon, dañuy téye foofa heure bi fekk ba ngay génne. Waaye boo ne fi kon nag naa dem far dëgg ca jàkka ja, kon dootuma dee ci déedéet di na fekk ba ngay dem ca jàkka ja la la fa tax a dem mu nekk taxawal julli. Yonentu mësta bëgg a gis kenn ci saxaaba yi muy dugg ci jàkka ci du waxtu wuñ fay war a taxawal julleeg Yàlla gi. Moo tax ba mu gisee aba Umaama mu daw dugg ci jàkka ji, yonentu bi ne ko waaw yow looy ñëw ci jàkka ji ci waxtu wi te duwut waxtu wi fi daan ñëw? Mu ne ko ay borom a dàqe. Ca la ko wax génnal dem liggéey sa ko ay baat, ne ko boo ko jàngee Yàlla dina la dimbale ci sa bor yooyu nga mën koo fay. Mais jàkka gi duwut làqatu waayu borom bor yi.
Kon looloo waral mu ne falaa yaqrabul masjid al xaraama ba'da aamihim hada. Yàlla nag daanee aaya ji wala aayaat yii de lu ama am solo ne xéeféer yii ma jay leen jox leen koom-koom. Léeg-léeg ñi leen daan dimbale seen koom-koom yi en tant que ay mbokk ngeen ci deret, bu dagg leen relation bi, su ngeen ragalee ñàkk Yàlla leen di xoomal. Fañ leen féete woon man Yàlla maa leen ko ca féete woon, ñu nekk seeni mbaam yu ngeen di war. Buñ fa neexatut danaa leen xuutu man ma nekk fa, te fa ma nekk moo gën a xóor ku gëmut Yàlla fa mu ne. Kon wa in xiftum aylatan fa sawfa yughnikumullahu min fadli insha Allah. Wallahi Yàlla xoolal ni muy daane aaya ji, mu ne inna Allaha alimun hakim. Man Yàlla mii wax leen lii xamaa kon laa li ci sama kanam xam naa ko te ngeen xamu leen ko, waaye ku xereña laa, du ma teg mbir lu dul fu mu dëkk. Kon lii ma def wax leen ko, nekk leen ci rek, genn lor du leen ko jural. Kon ayaat yaa ngoog di wax loolu tabaarakallaahu ci nekk ak xéeféer yi di jëmmi sobe buy dox ci kaw suuf. Xéeféer yi mënuñoon na ñàkk a nekk sobe, ndax koo xamee ne nii yaa ngi lekk mbaam xuux muy sobe, bu la neexee lekk médd, bu la neexee naan sàngara mi sobe, ak yeneen ak yeneen, mënoo ñàkk a nekk sobe. Loolu wax na ko, boole kook sa pas-pas bu bon bi ngay bokkaale Yàlla di ko askane yeneen yu kenn xamut. Dinaan Yàlla xam na ay doomu jigéen muy malaaka yi, wa yaj'alullahi al-banaat subhaanahu wa lahum maa yashtahuun. Wax ju bon jooju kenn mënu koo ñàkk a nekk te nekkuloo sobe. Moo tax Yàlla wax ci hadisul qudsi yu ne Ibnu aadama dafa maa saaga, yastumuni Ibnu aadama wa maa yambaqi lahu an yastumani wa yukadibuni wa maa yambaqi lahu. Moom de doom aadama ji saaga na ma man Yàlla, kon kuñ saagaati muñal. Doomu aadama ji narloo na ma man Yàlla, kon kuñ narlooti muñal. Ñu laaj ko ne ko wa maa satmuhu, lan mooy saagaak doomu aadama ci yow Yàlla? Mu ne wax na ne fa qawluhu inna lii waladan wa amma takdibuhu fa qawluhu laysa yu'iduni kama bada'ani. Narloo gi ma narloo mooy weddi gi mu weddi ne bu dee yi xam yëpp fënax duma ko mën a delloo haat na meloon. Narloo na ma te man ma wax ko. Ñaareel bi tamit saaga gi ma saaga mooy askane gi may askane dama am doom. Yàlla luñ koy wax lépp xam dooma ko seen métti, ndax saa yoo saxalee na Yàlla xam na doom rek ray nga Yàlla, kon kuy dee la. Saa yoo saxalee na Yàlla am na doom rek nangu nga ne Yàlla ku lottu la. Doom ñaar rek lañ koy defee, kuy dee ak ku lottu ñoo soxla doom. Waaye ku lottu doo dee, looy dee doom? Ndax lu waral yow miy dee bëgg doom, danga bëgg projet yi nga sémboon, soo dee rek sa doom ñëw mën koo mottali. Sa ngir te du lu daggati ci kaw suuf, moo tax nit ñi bëgg njaboot. Waaw, ki moom lépp lu muy defee loola. Ñaareel bi tamit doom danga koy bëgg yow mi lot, boo mënatul mu mënal la, di la jàppale. Waaw, ki man lépp ne inna la ala kulli shay'in Qadir, lu muy wutee doom ku koy jàppale. Moo tax mbooleem li ñuy askane Yàlla, askane na Yàlla am na doom, moo ko ci gën a métti. Moo tax mu ne waqaalu taxasa rahmaanu waladan laqad jitum shay'an iddan takaadu samaawaatu yatafattarna minhu wa tanshaqu al ardu wa taxiru al jibaalu hëddan. Lan mu ne ani daaw li rahmaani waladan, ak a métti Yàlla. Kon nañ bàyyi wax ju bon jooju di askane Yàlla doom. Yàlla saa yoo ko askanee doom rek nangu nga ne dafay dee, ndax kuy dee moo soxla doom. Saa yoo askanee Yàlla doom nangu nga ne Yàlla ku lottu la, kuy lottu comme ñun ñàkk solo sa dund ñu limité ko, yaa soxla doom. Mais ku dundam amul limite, mais mooy limité dund yi. Ku kartanam amul limite, waaye borom kartan yi mooy limité seen kartan, lu muy doyee doom tous. Moo tax kon borom pas-pas yu bon yooyu Yàlla ne sobe lañ, innamal musrikuuna najasun. Borom xam-xam yi ne xéeféer yi seen sobe ga, ñii ne sobe maanaa la, ñii ne sobe gi sobe ak màddiyatu la.
Ñi jàpp ne seen sobe ga, seen jëmm ya moo nekk sobe. Ci wax jooju tabaarakallaahu ba tax seen jëmm yi buñ la laalee, da ngay jàpp ne sobe la laal, demal nga raxasi ko. Bu ñu laalee sa yére bi demal nga fóot ko, boo xamut fuñ ko laal demal nga fóot lépp, soo xamee fam ne place ba rek nga dem fóot ko. Ñi gëm loolu, Ibnu Abbas loolu la wax, dafa ne ayaanuhum najisatun kal kilaabi wal xanaasiri, seen jëmm ya dafa nekk di sobe comme xaj yi ak mbaam xuux yi. Loolu la Ibnu Abbas gëm. Xasan al Basri yu loolu la gëm, ba wax na ne man saafaxa mushrikan tawadda, képp koo xam ne ab mushrik da nga koo jox loxo, yow demal nga jàppi, demal nga jàppi. Loolu la gëm moom, mu ne laal nu yëpp xéeféer ku gëmul Yàlla nga def ak moom musaafaxa dafay toj njàpp, demal nga jàppi. Loolu la maanaam Xasan al Basri yu gëm. Imaamu Malik liñ solo ca moom jëlee ko ca Hadi Qaasum ak Nasir, ñu mu tukkee ko ci aimatul itra, ñoom tamit dañoo tegtaloo ne ñi wax ne xéeféer yi sobe lañ, wax nañ dëgg fiñ ko sukkandikoo mooy hadiisu yonantu bi Abi Hurayra ta génnee. Lu ko waral, yonantu dafa amoon benn jullit bu xamee sobe, yore janaba sangoo gut, ba mu ñëwee nag mu siba nuyu yonantu bi ci loxoom, jàpp ne yaramam yëpp sobe la. Yonantu bi ne ko waaw yow lu tere nga nuyu ma? Mu ne ko man de damaa amee sobe ndax te sangoo guma moo tax mënu ma laa nuyu. Yonantu bi ne ko subhanallah, innal muslima la yanjusu. Waaye tudd naa sell ak Yàlla, ab jullit du sobewu. Kon nag jullit bu duhut sobewu ci jëmmam ja, waaye kon kay safaan ab jullit mooy xéeféer, kon sobe la. Demal nga seeti ko, Buxaari yu moo ko indi ci buntab sangum janaba, yaa ngi koy fekk ca buntab 23 jëm ba 24 ci ngay fekk maanaam xadis boobu. Kon ñooñu lañ tegtaloo ne jëmmi xéeféer sobe la, boo jonjanteeg moom sa njàpp li yàqu na. Loolu lañ gëm ñoom de. Xasan al Basri loolu mooy ngiram. Bu la joxee loxo sa njàpp li yàqu na, bu laalee sa yére yi demal nga fóot place booba, bu laalee sa jëmm gi demal nga raxasi foofa. Loolu lañ gëm. Ñenn ñene déedéet, sobewu gi sobewu matière la, sobewu matière gaa tax dañuy digal boo xamee ne ni ahlu kitaab laal na sa ndab wala mu lekk ca, bala nga caa sañ a lekk demal nga raxasi ko. Yonentu bi digle na, ndax yonentu bi digle na amara bi xasli aniyati ahlil kitaab wal akli fiha in lam yujad gayruha, comme nim ñëwee wa fi saxiixayni min hadisi Abi Sa'labata wa qad bayyana Abu Daawuda illatahu wa huwa qawluhu innahum ya'kuluna laxma alxinsiiri wa yashribuna alxamra wa ya'kuluna. Su ko defee loolu la gëm. Ñu ne xéeféer yi dañoo sobewu sobewoog matière, ba tax na ñoom boo jëndoon ndabal ahlu kitaab, ab yahut ak nasaraan, bala ngaa saña def lekk ca ndab la wala nga cay def ndox di ko sangoo mbaa nga koy jàppee, demal nga raxasi ndab la. Moo tax fëgg jaay yi tubaab yi di sol, di ko jëlee France, yi Angleterre, yi Amérique, yow jullit bi bul ko jënd rekk sol ko, demal nga fóot ko fóotam, laabal ko, door koo saña sol. Rawatina seen tuba yooya, ndax xóorut ba xam sobe saa nga ca. Wutal ndox moo xam ne xet ga, caf nga ga, couleur ba dara soppeeku wut ca, nga jël yére yi fëgg jaay yooyu yëpp, bu ca xajee ndor nga naq ko ca, fete leen, tuuri ndox mooma, door a indi ma neen ndox nag, door koo fóot fóotu saabu. Su fekkee da ngaa def ñulug ba xaju ca, gannaaw bi nga setee tuural loola, lexendihaat paan ba, indihaat ndox mu bees, door a ñulugaat, door caa sóor yeneen yére ya ca des. Noonu la ñuy fóotee yére yu am sobe. Waaye bu fekkee da ngaa dugal génnee ba pare dugalaat, ya njëkk a génn rek moo laab, ya ca teguwaat yëpp ndox muy nga dugal leen sobeel na leen. Kon yéen fóotkat yi di leen bàyyi xel ni bon yi di fóotee seen yére yi, ngeen di ko xam ndax man caa julli. Boo jëlee bon balaa nga ko fóotloo woon ko ndax mën na xam ni ñuy fóotee, te mooy génneen indi ndox mu sell, yére yëpp nga dugal ko ca door, fete leen, nëq leen bañ pare di fete par benn ba yëpp, nga wañ tuuri ndox mooma, door a indi meneen ndox ndem yére jeex na. Su yére jeexut tamit nga indiwaat meneen ndox nag, door ca dugalaat yeneen yére ya desoon.
Buñ paree ba yëpp tooy nag, nga xam ne fóot nga leen ci fete, doora nag andi ma neen ndox moo xam ne ci ngay door a sañ a def saabu ak kotol beeg omo beeg, door koo fóot fóot moo xam ne setal la. Fóot bu njëkk moom mooy fóot ak laabal. Te diine lislaam dafay hittewoo laab di hittewoo set. Ku dul ku nekkul ci diine lislaam nag sa yoon ci laab, mais yow sa hittewoo mooy set rek. Ndax set nañ sax, ndax ponkal mu dem wanag amul ndox mu wane gannaawam. Boo demee ci Europe ak réew yu bari, boo fa demee seen toilette yi amul ndox, ay morso rek nga fa fekk ñu ñuy jëfandikoo. Kon kooka waxuma la set defagul ko sax, waxuma la bay laab. Moo tax kon diine ji diine set la, waaye diine ji diine laab la. Kon jullit ñi rek ñoo xam set ak laab. Ñeneen ñu dul ñoom bu ñu xamee set sax xamuñ laab, léeg-léeg ñu far ñàkk ñaar yëpp, xamuñ laab xamuñ set, looloo gën a bari. Moo tax léeg-léeg koo ci bëgg a dend ak koo ci dend ak rek xet ga bëgg laa rey. Moo tax lislaam dara du moom, dara niroowut ak moom. Kon ñu jàpp ne xéeféer yi dañoo sobewu sobewoog matière, comme yére yi, comme lekk gi ñu lekk mbaam xuux di naan sàngara ak yeneen. Ba tax na lépp luñ doon jëfandikoo bu rëccee ci ñoom ñëw ci yow, nanga ko laabal bala nga koo sañ a jëfandikoo. Su ko defee nag jumhuru salaf ak xalaf loolu lañ wax, ahlul masahib loolu lañ wax ne xéeféer jëmm ja nekkul sobeek yaram wa ba boo riisoog moom dem di jàppiwaat, ni ko Hasanul Basri yi waxee, bu la joxee loxo ngay dem di jàppiwaat, bu laalee sa yére ngeen joññante ngay dem di kii, déedéet. Sobeexu ga mooy li nga xam ne dafa nekk sobe te mu taqoo ci ñoom ci seen jëmm ya, loola lañ ci namm ci innamal musrikuuna najasun, ak seen pas-pas bu bon biñ fas ak yu mel noonu. Su ko defee nag ñi jàpp ne seen jëmm ya laab na, ñi ngi tegtaloo xadiisu tabaarakallaahu yonentu bi sallallahu alayhi wasallam annahu tawaddaa, moom yonentu bi dafa jàpp, moom yonentu bi ci benn ndab, tawaddaa min masadati mushrikatin wa akala min taamil yahud wa rabata Sumaamata bnu Asaal wa huwa mushrikun bi saariyatin min sawaaril masjidi. Ñu jàpp ne yéeféer yi seen jëmm ya duhut sobe. Yonentu bi ci boppam jàpp na ci ndabal yahud, jàpp na ci ndabal jigéen goo xam ne bokkaale katab yàlla la, lekk na ñamu yahud yi ba alquran ne wa taamu lazina utul kitaab xillun lakum wa taamukum xillun lahum. Waaye Sumaamatu mii nekkoon ab mushrik, yonentu bi xeewoon na ko benn keno ci biir jàkkaam ja. Kon su fekkoon na jëmmu jaay sobe loolu du xam. Bi ci tegu tamit yonentu bi leexle na, maanaam lekk na jàllar bi ko ak yaay saxaabaam, mu lexal leen ab délégation yoo xam ne ay kuffaar lañ, te bam koy def digliwutoon nañ raxas yooyu la ndab yañ lekkee. Defal na leen ndab, gane leen ñi lekk ñoom kufaar ya ak musrikuuna yi. Bañ paree jullit ñi lekkaat ca ndab ya te waxut dañ ko raxasaat. Ba tey tamit Jaabir mooy wax ne ànd nañu ak yonantu bi xare, ñu jëlee ca xare ba ndab, ay ndab yoo xam ne musrikuuna yi ñoo ko moom, ñi di ko jariñoo te digalut ji ne nañ ko raxas ak yeneen yi ci aju. Kon kenn ku ci nekk daal ñi ci borom xam-xam yooyu indi nga say argument yu leer naññi ci sobeexu ga ndax maanaa la wala sobeexu ga ndax maddi yu la matière la. Kenn ku ci nekk indi nga ca say maanaa yu leer naññi. Yow mi may déglu nag loo ca roy rek jub, ndax man qallada aliman laqiya laaha saliman. Boroom xam-xam yi werante ndax jàkkay masjidul haram dong lañ leen tere, waaye yeneen jàkka yi ci des mën nañ caa dugg. Loolu boroom xam-xam yi dañ cee wuutee. Ataawu moom lim gëm dafa ne nañ leen teree masjidul haram ni lañ leen teree jàkka yëpp, ndax jàkka yëpp masjidul haram moo leen jox kot, seen leer ya tamit masjidul haram moo leen ko tëbbu. Te liy cosaan la mooy yonentu yàlla Ibrahima bi mu tabaxee kaaba gi ba pare garaawaay ba fa des, dafa laajoon yàlla fu ma koy tuuri. Sama borom ne ko dajale ko tawan ko gannaaw, tuurloohuma la dara. Ba mu wanee gannaaw yàlla hebal malaaka ya ñi xenu ko tasaare ko ci àdduna bi.
Garaawaay booba fu xeer wu mag daloon balaa àdduna bee tukki rek dañ fa tabaxal Yàlla jumaa, fu xeer wu ndaw daloon balaa àdduna bee tukki dañ fa tabaxal Yàlla jàkka. Loolu mooy secret jàkka yi ak jumaa yi ñiy santaane seen mihraab yi ñiy dàkk kaabatal musharrafa mi nga xam ne moo leen jox kot. Kon nag mbir yaa ngoog, jàkka yëpp lañu leen tere balañ caa sañ a dugg rek daruriyatu moo koy waral, ndax ad daruraat tubixul mahduraat, waaye bu dul ngànta du dagan ñi fay dugg. Waaye masjidul haram nag ak masjidul nabawi dañ caa raw. Ñoom boo demee Makka dafa bokk ci seen luwaa yi, xéeféer du dugg ca xurum ja, du dugg Makka, du dugg almadinatul munawwara. Loolu lañ gëm ñoom. Al xurum laa yusli kaafir an yadxuluhu bi xaalin li zaahiril aaya. Loolu waral imaamu Shafii, imaam Ahmad, Malik loolu lañ gëm. Falaw jaa rasul min daaril kufri wal imaanu fil xarami laa yasunu lahu fi duxulihi bal yaxruju ilayhi bi nafsihi. Mu ne moo tax ku dul ku gëmul Yàlla bu yónni woon tey ab délégation bu gëmul Yàlla ñi ñëw war a soxla suñ kilifay jullit ñi, mu fekk leen ca xurum ba, kilifa ga mooy génn dem fekk leen ca biti xurum ba ñuy waxtaan la ñuy waxtaan, waaye sariya du may ñoom ñuy dugg ca xurum ba di fa dugg. Moo tax tey boo demee Màkka ba léegi loi boobu sax moo fay dox. Maa xamul nag seen buur bu bees bi moom tabaarkàlla, moom daal mu ngoog rek la Yàlla xam doy na. Gis nga changement yu bari ya fa xew te mu bari lool. Yàlla na Yàlla dimbale lislaam te dimbale ñooñ lislaam. Yonent bi bëgg-bëggam moo doon Hijaas gi yëpp, muy tefesu Bahrayn ba Saam, xéeféer yi génn ko ba jeexal ko takk bu fa kenn dugg. Dafa daan wax ne la uxrijanna al yahuda wan nasaara min jasiratil arab xatta la adau illa musliman. Yonent bi dafa daan wax ne dama bëgg a génnee yahud yi ak nasaraan yi ci dunu arab bi yépp, muy jasiratul arab, muy Makkaak Madinaak Omaan ak la ko wër, yooyu yëpp bu fi kenn nekkati ku dul jullit. Moo tax boo demee ci riwaayatu Muslim dafa dénkaane ne axrijul musrikina min jasiratul arab. Yonent wax ne génnee leen musrikina yépp ci dunu arab yi, buñ fi am benn place. Waaye tey tabaarakallaahu waxuma la dunu arab yi, waaye Makka sax ña nga fa, maanaam ci ay Taayifa ak Riyaat ak yeneen dëkk yu mel ni ñoom. Moom daal mu ngoog rek, mu ngoog daal, Yàlla nañu Yàlla dimbale rek. Mu ngoog moo tax yonent dafa daan wax ci boo demee ci xaddis mu waxta moo ko andi, dafa ne ñaari diine yi waruñoo dajee ci jasiratul arab, diine yi nasaraan yeeg yahuud yi ak diine lislaam manta ne ñii dajee ci benn place. Laa yajtamiu diinaani fii jasiratin, loolu la yonent bi daan wax. Xaddis bi Muwatta imaamu Malik moo ko andi. Yonent bi waxaat na tamit ne inna shaytaana qad aysa an yubadahu almuslimuuna fi jasiratil arab walakin fi tahrishi baynahum. Imaam Muslim moo indi hadis boobu. Mu ne saytaane de li muy am doole naagu na ngi jaamu ko, topp ko, way gëm ñi topp ko ci dunu arab yi. Déedéet, loolu moom saytaane xam na ne manta nekkati. Kon nag lislaama ngoog ak li ci xaju ci innamal mushrikuuna najasun, mu dugalaale jàkka yépp lu dul daruuriyatu taxaw. Waxoon naa la jàkka yi benn jàkka rek moo leen jox kot, muy masjidul xaraam. Moo tax kon luñ bañ foofa rek dañ koy continuer di ko bañ ci mbooleem jàkka yi. Yàlla nag ne bëgg li nekk ci loxol xéeféer yi bu mu tax ngeen hubbi leen seen buntu. Wa in xiftum aylatan fa sawfa yuxnikumullahu min fadli inshaa. Wallaay su ngeen ragalee ñàkk ba tax ngeen bañ a dagg relation bi, waay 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 waay, man Yàlla dinaa leen xoomalal su ma neexee nag laa koy def, su ma neexul nag ma bàyyi leen ci ngeen ñàkk bay bëgg a dee. Yéen daal ragal leen ma taba maak seen bopp rek, tax wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan Wa yarzuqhu min haythu laa yaxtasibu wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa xasbuhu inna Allaha baaligu amrihi qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadran. Kon mbir yaa ngoog, nañ ci baxi xel, nañ gëm Yàlla, ragal Yàlla, doyloo Yàlla, dimbandikoo Yàlla, te yëg ne xaritoog xéeféer yi manta maye dara, daw ci seen gannaaw manta maye dara. Su ko defee Yàlla mooy hubbi bunti yërmande yi, kum ko tëgal ku ko mën a tijji amatu fi, kum ko tijjil ku ko mën a tëj amu fi. Maa yaftaxi llahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa maa yumsika fala mursila lahu min baadihi wa huwa al azizul hakim. Seeti ko ca Fatiri aya 2. Yàlla tamit ne li ngeen di fàggu di ko bay, jàpp ne moo leen ni may, déedéet. Afaraytum maa taxrusuna antum tasra'unahu am nahnu saari'una law nashaa'u la ja'alnaahu xutaaman wallaahi fasaltum tafakkahuna. Lii ngeen jàpp seen tool yi, su ma neexoon ma def ko muy mbuubit, du sonn dara. Ngeen bay ba sonn, taw am, taxul ngeen xam gàncax. Kon nag nekkul ne yéenay bay, waaye man Yàlla maay bay. Yéen daal man ngeen a fàggu jëmbat gàncax, su ma taw xotti suuf si dugal ca, waaye su ma taw tawab saxal, taw tawam màggal, taw tawam ñoral ak naajam wa, du ngeen ci jëriñoo dara. Kon bu leen dimbandikooti keneen di ma fi bàyyi, na ngeen dimbandikoo man Yàlla mii. Te tamit masjidul haram bii, ma ne leen buñ ca dugg, ñoom ñi ngi leen koy tere, bis dana jot yéen da ngeen fa dugg moom ko. La tadxulanna al masjidal harama insha allahu aminina. Kon nag loolu bàyyi leen ca xel, kenn du Yàlla, nañ ko gëm te doyloo ko, nañ ko gëm dimbandikoo ko, xam ne fam ñu mën a féetee xamul kenn ku ñu fa mën a féetee ku dul moom. Kon nag des na rek ay lataifu tafsir. La latifatul ula ba mooy Yàlla dafa joyal musrikuuna yi ne sobe lañ, mu solo ko ci tëgginu masdar, najasa la wax. Loolu nag mu baalaxa la, innamal musrikuuna najasun, najas jooju masdar la, waaye loolu da ko indi def ko muy mubaalaxa, namm ci ñu ne ñoom daal saaru ayna najaasati, mujj nañ sax di jëmmi sobe carrément. Fekk la fa njëkkoon nekk cosaan la mooy innamal musrikuuna kan najasi, mais tasbih bi moom gis nga ko, waaye Yàlla xasaf adaatu tasbih bi, jàllar bi ko tamit xasaf wajhu sabahi bi, mu mujj nekk tasbihan baliixan. Kaytu tasbih yépp bi ci ëpp doole muy tasbihul baliix, moom la Yàlla def nga xam ne dafa xasaf adaatu ba muy adaatu tasbih bi, jàllar bi ko xasaf tamit wajhu sabahi gi, au lieu que nekkut fa ne innamal musrikuuna kan najasi nangam, waaye dafa ne innamal musrikuuna najasun. Mi ngi mel ni boo ne woon saydun asadun moo ëpp doole 100 junne nga ne saydun ka asadin. Kon kenn du Yàlla ci balaaxa. Téere bi téere lépp la. Buy wax ci balaaxa da ngay foo ne moom rekk la xam, bu waxee ci naxu da ngay foo ne moom rekk la xam, bu waxee tiba tabaarakallaahu ci fiq nga foo ne moom rekk la xam, bu waxee ci wàllu géographie nga foo ne moom rekk la maîtriser, bu waxee ci science noonu, bu waxee ci médecine noonu. Moo tax téere boo waxati dañuy mufatal xam-xam ba ne kii téere la boo xam ne dafay wax ci ilmu tibbi, bii dafay wax ci ilmul fiqhi, bii dafay wax ci ilmu tafsir, bii dafay wax ci ilmu balaaxa, bii dafay wax ci ilmu naxu. Waaye boo ñëwee ci alquran dootoo waxati ilmu, mais ulum ngay wax. Moom dafa ndar dafa dajale xam-xam yu bari. Waaye téere bu waaye mën a taxaw téye ko, buñ la laajee mën nga ko préciser ne téere fiq la, téereem naxu la, téereem balaaxa la, téereem nangam la. Kon loola rek a ca ne. Waaye boo xasee téye alquran mënoo wax ne téereem laxu la, mënoo wax ne téereem naxu la, mënoo wax ne téereem balaaxa la, mënoo wax téereem mantiq la, mënoo wax téereem usul la, mënoo wax ne téereem médecine la. Moom daal téereem lépp la. Kon kenn du alquran, kooku ñi bàyyi ci xel. Yàlla tamit gis nga tere dugg ca jàkka ja, mu far waxuma dugg waaye mun a jege. Falaa taqrabu, waxut falaa yadxulu de. Xam nga ne loo jegewut Doo ca dugg. Gis nga Yàlla ñaareel lu ko ñor bu koy tere fay wax ne bu leen ko jege. Loo jegewut noo koy mën a defee? Di nga lekk xalali jirim yi ba mu ko ñoree ci tere ga dafa ne bëgguma ko ko def, moo tax wala taqrabu maalal yatiimi. Gis nga njaalo ba ko tere gi ñoree dafa ne wala taqrabu zina. Kon nag kenn du Yàlla ci waxin yooya lay indi. Moo tax tamit mu ne falaa yaqrabu masjidal xaraami. Kon gis nga ko looloo waral waaye waxut falaa yadxulu. Bu ci tegu tamit mooy lim ko daanee moo lay daanee inna Allaha alimun hakimun, ma ngay junji moom Yàlla ne ku xoomal la, maanaam wane tamit ne koom-koom ak ñàkk ci loxoom la ne, moo koy jox ku ko neex, moo koy xeñ tamit ku ko neex. Dem xaritoog borom am am taxuta am dara, waaye tamit ñàkk xaritoog borom am am terewuta am dara. Yàlla moo yore wërsëg yi, moo koy xëpp ku ko neex. Nañ gëm Yàlla wakiilu ci moom comme melentaan. Melentaan bi moo lay fekk nga jël sa tool bi ruuj ko, jël sa jiw wi xotti suuf sa def ko ca, mu taw nga bay bayaat, mu ñor nga góob def comme sàq, mu fekk la yow boroom kër gi nga toog, mu jàll bi ko màtt la ba pare dem lekk sa sàq mi, wane ne way Yàllaa ma ko wërsëgal. Soxna sa dem togg cere ja ba foo ne moo ca ne, fa muy togg di mooñ, melentaan mi màtt ko, jàllal bi ko lekk ca cereem ca, loo ca man. Moo tax kon neexal nit ki terewut a am li nga maanaam taxut a am lu dul sa wërsëg ci moom, naqaral ko terewut a jot li sa wërsëg ci moom. Yàlla mooy santaane, kum sant mu war laa jox, kooku du sañ a lànkati. Yàlla du santaane lu ñuy lànk. Yàlla mooy xeñe, kum xeñ ni kii bëgg maa ko wax bu mu la jox, mënoo fexe fexe ba mu jox la. Kon nekk fii di tàppu milliardaires yi di leen neexal, nekk seen gannaaw buñ tisoolee nga ne yarhamuka laa, nangul leen loo nangulul sa baay, di daw ci seen gannaaw, toroxtaane dong nga cay jëlee te du tax maanaam li nga bëgg nga am ko. Kon nag Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq, Yàlla xiir ñu ci boppam, def ñu dëgg-dëgg jullit, may ñu mujj gu rafet. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Kon boo ma toppee suba ci kartanal Yàlla ci waxtu wi ma ñëw ak yow rek continuer sof ak yow li ma sosoon ak yow insha allahu ëllëg ci waxtu wi. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ànd ak kartan, ànd ak sañ-sañ ci yaay wala amanu inna kasiiran minal ahbaari wa ruhbaani li yaakuluna amwaala naasi bil baatili wa yasudduuna an sabilillahi wallazina yaknizuuna zahaba wal fiddata wala yunfiquuna fi sabilillahi fa bashirhum bi azabin alim. Loolu nag suba ci waxtu wi mooy nekk suñ bopp dars laa yooyu yóbbu ñu ca. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.